De jaar jàll, jom ak fit mooy matal góor Yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon bi jàll. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll.
Salaamaaleykum yéen mbokki Solution TV, dañoo ñëw ak yéen fii ci marché Ocass ngir def ak yéen reportage. Marché bi nekk sama ginnaaw, ñu bëree bëri ci Touba fi la ñuy daane seen doole. Marché bi sama ginnaaw, ñu bëree bëri ci Touba fi la ñuy defee marchand ambulant. Marché bi sama ginnaaw, ñu bëree bëri fii la ñuy ñawee. Dañuy dugg ci marché bi nag, waxtaan ak ñoom ci période Tabaski bi. Dem nañ, danañ dem ci daral yi, dem ci tailleur yi, dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ay tissu. Du ñu bàyyi kenn. Fii lay xewee ci Solution TV. Solution TV, ku fi abonné denc ak réer. Kon sama caméraman, da nga may topp, ñu ànd ci biir marché bi, ñu xool li ne ci biir marché bi. Maa ngi leen di jox dig daje ci kanam tuuti. Sama caméraman, topp ma, ñu dugg ci marché bi, xool li fi nekk. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon rek, gis ngeen dugg si bi ñu dugg si ak Solution TV, di leen wax ne leen événement Tabaski bi dara du leen ci ump. Tey nag dañu ñëw ci daral gi nga xam ne moom mooy daralu gaarasu Daaru Musi, fekk suñu baay bi nga xam ne moom moo jiite daral gi, Baye Iba Ndiaye. Dañ koy bàyyi mu nuyoo. Baye Iba, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam.
Waaw, yaa ngi ci site bi di Solution TV. Solution TV nag, boo ko déggee, kumpa day daal di jeex. Ñu ñëw ci daral gi, yan jafe-jafe ngeen di dund ci daral gi ak lan ngeen bëgg loo xam ne war ngeen koo am? Ndax àddunaa ngi lay déglu, àddunaa ngi lay seetaan. Boo amoon message booy lancé, lan lay doon?
Waaw, mun xam la nga xam ne moom ñu jaaxal ci daral gi moo di jur gi, dund bi seer na, bëree guñu nag, xamuñu dana nu bari, xamuñu dund.
Xar yi, xar yi.
Waaw, te bu nu sañoon, bu fekkente ne mën naa bari, moo nu gënal, ndax lim nu gënal mooy kenn ku ci nekk da ciy mën a gis boppam. Waaye bu ñu bariwul, dana jafe-jafe goo xëy nii ci réew mi toll na foo xam ne nii lépp lu leen dimbali mooy lu yomb dong mu leen dimbali.
Ak jamonoy Tabaski gi ni mu méttee.
Ak jamonoy Tabaski gi ni mu méttee, nga xam ni du Tabaski dong ngay def, da ngay Tabaski nekk ci say gone ak si day soxna ak si ñi nga xëy ni mënuñu seen bopp, ñu ñëw di diis kee soxla, diis kee soxla. Bu nu sañoon daal, kenn ku ne dana mën a gis boppam ci jur gi, ñu yombal ko bu mënee yomb, bu mënta yomb tam moom la ñu soxla.
Loolu ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu càmm gi moo ko moom, na jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay xar yi, ndax kenn mënut a wax Tabaski te waxuloo xar. Xar yi fu mu toll, cher nañu wala cher nañu?
Xar yi moom fi ñu ne seer na. Lu ci ministre bi mën a dox, war na koo dox.
Lu tax mu cher? Dund bee cher wala fi ngeen koy jëlee la?
Fi ñu koy jële moo seer, ndax xam nga ñun sàmm nu defuñu dara, day ñëw fii ñu indi fi rek ñu jënd.
Dañ daan dégg ay coggal yu jóge ci bitim réew, fu ci mel ne Mali, ndax loolu am na ren?
Xaw ma am na am de, waaye fii de moom Tuubaa gi de moom ak gu fi. Xaw ma nag am na Ndakaaru wala mu am jeneen réew, waaye Tuubaa gi moom amagul togg li Mali ji fi ñëw. Waaw, bu nu sañoon nag ministère bi tànk ñi ci mën a dox yu ne ba mu woyof ci nit ñi, daañu ko def, ndax nit ñi amuñu lu dul gouvernement bi, gouvernement bi amuñu lu nit ñi. Kenn ku ne dafa am lu mu war a dimbalee boppam. Nit ñi dañoo war a dimbali gouvernement bi ci lu mu leen sant ak lu mu leen tere. Gouvernement bi dafa war a xool ci ne nit ñi ñoo ko fi tegoon, teg bu wér, war naa dox tànkam lépp loo xëy ne woyof na ci nit ñi, mu di leen ko defal.
Dëgg la. Bu loolu jàllee, ban jafe-jafe ngeen di am ci ñi nga xam ne ñooy ñëw di jënd si xar? Ban jafe-jafe ngeen di jànkonteel seen diggante ak ñoom?
Ñi fi ñi leen di jënd si xar moom amuñu benn jafe-jafe ñoom, ndax moom da ngay indi sa jur, ñu waxaale yow jënd, bu nu juboo baax na, bu nu jubóol nga seet leneen, kay seet leneen, foofu jafe-jafe amul.
Jërëjëf, kontaan nañu lool ci kàddu yi.
Maa ngi leen ziar bu baax yéen waa Siweul Solution TV, di nuyu bu baax. Gis naa seen taxawaay, nice na trop, parce que bàyyi ñëpp ñëw ba ci marché bi. Événement bi nag ñu ngi ci kaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Jëf ne ñu ngi ciy jaay bu baax a baax. Waaw, jëf ne waaw, loolu moom jëf ne pour l'instant mu ngi ci 10 000, 11 000 prix normal.
Wàññi leen.
Man nag man maa mut laa, du ma yokk, du ma wàññi, la ma naan jaayee laay jaayee. Super ma ñoom gold laay jaayee, Getzner cuub. Waaw, ah mais bii gold bi de sax loo ci xamul du Getzner bi de.
Léegi Xaalis amul.
mbasin bu baax bi. Waaw.
Ban jàppale ngeen di def client yi?
Waaw, fu ni ne Getzner dañ ko doon jëndee dafa yokk, mais teewul lañ ko doon jaayee lañ koy jaayee ba tey. Parce que xam ngir jàppale client, parce que xam nañ ni nit ñi yoruñu xaalis te xaalis amul te bëgg nañoo solo. Mais il fallait que ñu dëkk bi dafa dëgg trop sa waay, te loolu moom ñëpp commencé nañ ko xam, même ñun ñii sax xam nañ loolu. Moo tax dañuy wàññi prix, def si prix xéewal, jaay ko, def ko comme nañ ko daan defee rek.
Ban coono ngeen di jànkonteel? Léeg-léeg nga gis kuy ñëw di jënd si daal di xëcc benn.
Waaw, léegi gis ki ñëw di jënd si dem Léeg-léeg tamit nga gis koo xam day ñëw tax sa bagage ba sonn dem yoonam te du waxaale. Yaa ma nga daa xam jigéen ñi. Mais nag sant Yàlla rek, xam ne nit moom boo jëlee décision liggéey yaay comprendre, parce que boo xasee ba bàyyi sa kër ñëw ba marché, yaa mën a maîtriser nit ñi, mën a xam nan ngay dox rek, yaay am sa compréhension daal. Mais mënoon ni nit bu dikkee rek, ni mu nit ni mu dikkee rek noonu ngay àndee ak moom, parce que commerçant dafa garaaw, yow yaa mën a muñ muñale, parce que ki nga bëgg a jël xaalisam yaa.
Surtout événement bi bu jege see, client yi bari.
Waaw, day bari.
Kenn ku ci nekk coow lu bari, nan ngeen koy
Loolu moom il faut nga ànd ak sa compréhension moo la si génne, parce que day metti ndax day bari ay nit, xataay bi yooyu yëpp. Mais tamit il faut nga nangoo muñ. Loolu di nga ko dégg nag, da nga gis nit tax sa bagage dem, di nga gis def lu ne, mais yaa nangoo muñ, kaf ree bëgge, parce que nit ki boo nangoo liggéey il faut nga nangoo muñ. Loolu la nag.
Mourtala, sa xarit yi ngay seetaan.
Waaw.
Yan tissu nga leen mën a présenté yoo xam ne wàcce nga ko ci événement bi?
Maa Mourtala Diagne, Touba Marché Ocass, vente tout genre de tissu, gagné la brodé, bazin, Monica et tout. Lii lépp ay tissu, tissu sañse. Maa ngi jaay Getzner, maa ngi jaay cuub, maa ngi jaay Monica, soie Paris, bazin gold et tout daal, tout vente de tissu, prix xéewale, prix yomb, Touba Marché Ocass, côté banque CBAO. Ku fi bëgg rek na nga ñëw, waaw.
Joxe sa contact.
Sama contact mi ngi 76 842 43 30, boutique Al Azhar, waa kër Sëñ Moutala, waaw.
Lan ngay wax ci waa Solution TV?
Waa Solution TV, waaw, gis naa seen taxawaay, gis naa ni ngeen ci sonne, yéen a ngi dikk ci marché bi, yéen a ngi xool xew, dem ci dara, dem fépp daal. Kontaan naa ci yéen daal. Yal na suñu borom guddal liggéey bi rek, yàggal na fi ñëpp ci barke Waaw, maa ngi fay.
Mourtala, ñu ngi lay nuyu. Personnel bi nga xam ne ñoom nga àndal.
Maa ngi ànd ak liggéey bi Ñambas Diagne, di ànd ak sama papa Ousmane Diagne, di nuyu Ndey Jox, Ndey Xujja, Xaadim Diop, Talla Ndiaye, Xadim Babou, gaa yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziara. Waaw, ñoom ñëpp daal, incha Allah. Jërëjëf waay. Parce que maa ngi nuyu sama waajur bu góor bu baax, Ousmane Diagne. Lépp moom la.
Comme ni ko waxee woon ci Solution TV.
Waaw.
Fii ci Mourtala Diagne, jaay tissu bu mag fii ci Touba marché Ocass.
Waaw.
Di sant personnel bi nga xam ne ñoom ñooy personnel Solution TV.
Très bien.
Ñi ne ci caméra yi. Abdoulaye Maram ñu ngi koy bëggee lu bare.
Waaw.
Nekk ci micro bi, sérigraphie. Di defar ay t-shirt yu yaa ngi xam naa dinañ lëkkaloo ci loolu wàllu carte visite.
Waaw, incha Allah, loolu lépp ren da koy jox, waaw.
Kon jox leen dig daje ci kanam tuuti, dañuy dem ca marché ba. Xool jigéen ñi nan la ñuy nduggee.
D'accord, incha Allah.
Xar yi lañ jógee.
Ah, ñëw ci marché bi, kon yéen dem ci jigéen ñi. Yéen bëggoo leen ci kenn du yéen. Incha Allah.
Sànq ñu ngi fii ci marché Ocass ba tey, fekk si gars yi. Tey nag dañoo ñëw ci jaaykatu dàll yi. Ñu ngi fekk Modou Fall Mbanga Mbaye, muy jaaykatu dàll bu mag fii ci marché Ocass. Dañu sekk ak moom waxtaan. Modou Fall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay ziar Baye Jàmm, di ziar sa gars yëpp.
Yaa ngi ci Solution TV.
Waaw, ñoo ngi Solution TV, di kontaan ci yéen. Di am mbégte ci yéen te di leen di xamal ni li ngeen def Def ngeen initiation bu rafet daal ngeen def.
Yokkal kàddu gi.
Parce que lii dafa baax ci ñi nga xam ne ñooy jaay daal di da cee baax.
Dàll yi ngeen di jaay.
Waaw.
Fu mu jógee? Sénégal lañ ko defaree wala da ngeen ko jëlee ci bitim réew?
Daal yi dañ koo jëlee bitim réew, di ko indi Sénégal, di ko jox askan wi pour ñu mën ko.
Ban jafe-jafe ngeen ciy dund ak événement màggal gi, client yeeg événement tabaski yeeg korité yi, coono yooyu ngeen di jànkonteel ak nit ñi, lan ngeen ci mën a wax?
Waa, xam nga client bu nekk moom da nga koy am, parce que nit ñëpp bokkuñu jikko. Des fois nga am client boo xam ni ni muy comporté woo du la neex, waaye nag yow da nga am maîtrise mën a wax ak moom ba jox sa bagage mu jëfandikoo. Ndax client yi daanaka nit ku nekk ngay gis, te nit yëpp bokkuñu jikko daal.
Dëgg la.
Kenn ku nekk bu ñëwee di jënd day indaale benn jikko, waaye
Lan ngeen di wax jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw di jënd si ba dàll yi fi mu toll wàññeeku na wala? Ndax jamono ji nag dafa metti. Faaw ngeen def ci xéewal bu baax ba jigéen ñi mën cee jot.
Waaw, jamono ji dafa metti, mais nag tax na ñun ñu commande dàll yoo xam ne bu ñëwee, nit ñu mu ñëwee rek lu mu yor daan ko mën a jaay dàll bi mu yor.
Jaajëf.
Suñu bagage daan ko mën a jaay.
Jaajëf.
Ndax tolluwaay jamono bi ku ne xam ak Covid bi fi jaar ak yooyu noonu, ku ne xam na ko quoi.
Rafet na.
Fii mooy Porokhane bitik Kër Maam Jaara. Yu rafet yu baax yi fii la am, qualité turquie yeeg yeneen yeeg yi ci des yëpp rek. Te xéewale na, prix yi moom xéewale na.
Ni ngeen def ba mu ñëw fii ba amul ak coono ak jamono ji ni mu mel, ñu tëj buntu yëpp daanaka?
Waaw, coono nag moom am na ci moom, wax dëgg Yàlla moom. Moom bala nga cee jot da nga sonn lool ndax situation bi ni mu demee la. Waaye nag sant Yàlla rek. Waaw, am nañ ci yu rafet.
Ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñu ngi lay déglu, boo fekkoon am nga message boo leen di jox ngir jooytu leen dara, ban message lay doon?
Xanaa ñu gën a yombal yëpp rek, gën a ubbi bunt yi, gën a yombal yëpp daal ba commerçant yi gën a gis seen bopp. Waaw, ndax daal yëf yi metti na, dëgër na, waaye nag sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Amiin, amiin, barke Sëñ Touba. Fii mooy Porokhane bitik. Waa kay. Client yi nañu ñëw, bagage yi turki yeeg yëpp ñëw na, bagage yu rafet am na daal. Waaw, moo nekk ne. Waaw, fii moom namuñu dara ci bagage, lépp am na, robe am na, jupe am na, jean am na, moom daal lépp am, macha Allah. Waaw, client yi rek la ñuy xaar. Ah waaw, te xéewale na tamit. Waaw, di nga am li nga bëgg ci njëg yu xéewale.
Xanaa nag di sant rek, di ñaan suñu borom defal ñu tabaski jàmm ak salaam. Ñu teewee ko ay déwén déwén, barke Sëñ Tuubaa. Waa, kii sama doom la, daf may jàppale si. Waaw, kookoy soxna May Buso. Soxna May Xaadima Ngoog.
Waaw, mbokk mi, ñoo ngi lay fay. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Di leen siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen di rafetlu acte bu rafet bii ngeen def ci solution bi nekk ci mooy seen télé bi. Li ngeen di def rafet na trop, macha Allah.
Dañu fee ñëw fekk fi ay dàll yu yànj, ay sacoche yu yànja yànj. Fekk nañu client yi tamit ni ñuy ñëwee, xam nañ ne mbir mi intéressé na leen. Bagage yi fan lay jógee?
Waaw, bagage yi yenn yi ñu ngi jógee Guangzhou, yenn yi ñu ngi jógee Turquie, ndax dàll yi dàll original la.
Ah, ana bagage turki yi?
Bagage yi yëpp nii. Façon yi yëpp.
Ah, yi ñooy bagage turki yi.
Am na ay couleur yëpp nag. Am na couleur yëpp, am na yu rouge.
Mais bagage yi ngeen jële ko ba Turquie, ban coono ngeen ciy jànkonteel ak bu fekkente ne bëgg ngeen ñu jàppale leen ci ban mbir lay doon, ndax bagage yi jóge Turquie des fois metti na lool.
Xanaa dédouanement bi moo xaw a seer ci port bi ak transfert yi ni doxee, te buñ sañoon danañ ko xaw a wàññi.
Ko xaw a wàññi.
Waaw, lii moom dañuy lancé li nga xam ne mooy président Macky Sall pour mu mën a xool bu baax a baax nan lay mën a wàññee daal li nga xam ne mooy dem beeg dikk bi ak dédouanement bi daal.
Jàppale ndaw Fekk nañ fi itam ci kaw ay sacoche yu rafet, macha allah.
Waaw.
Sacoche fu mu jógee?
Waaw, sacoche yi tamit Turquie lay jóge. Am na ay marque MOK, am na ay Louis Vuitton, am na fi ay Gucci, façon yu nekk daal, Armani yu nekk dafi am. Façon saag yi gis ngeen ko. Waaw, ba tax na daal képp koo xam ne bëgg nga lu mel nii daal, jëratul ngay dem bitim réew mi ak fenn, ndax andi nañ leen lépp fii ci Touba.
Gis naa fi ay dàll yu rafet yoo xam ne neex naa doxantoo lool ci biir kër gi. Fu mu jógee?
Waaw, waaw, daal yi tamit Turquie lay jóge, mooy comme façon daal yi moo nekk nii.
Ah waaw, bii amul talon bu gudd.
Talon yi nii gone da koy sol, mag di ko sol. Daal yu mucc ayib la tamit, neex naa doxee, wayef na, te daal Turquie la.
Bii mën naa Bii kon mën naa lakk xar wala day sañse.
Waaw, kii moom da ngay sàjji.
Sàjji.
Waaw, da ngay sàjji, waaw. Yii moom da ngay sàjj.
Tubarkàlla.
Waaw, macha Allah.
Gis naa ay jigéen yoo xam ne ñi ngi xool bagage yi ak yooyu. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci marché Ocass di leen wax ni leen képp koo xam ne bëgg nga lu baax, ñëwal fekk fii Modou Touba mu defante yow ci yu baax ci wàllu dàll yi. Modou Touba, nga gis fële nga def fa ay takkaay yu jekk.
Waaw. Waaw, ay biis la, biis yi ñu ngi tam ñu ngi nii. Biis yi am na strass yu blanc, am na plaqué original, am na ay filigrane tamit ak ay montre original. Façon montre yi ñoo nekk nii. Voilà, moo nekk nii. Montre yi day am ay rado tamit, day am ay façon yu nekk tamit da koy am.
Ah waa, mais lii or la wala?
Waaw, non, lii plaque original la rek.
Ah waa, mais lii rafet na trop, macha allah, macha allah.
Waaw, waaw, gis nga ko, plaque original la.
Jamono ju metti ji nan ngeen def ba yombal njaay mi, clients yi mën cee jot?
Waaw, gis nga. Ah, xanaa comme di li ñu wax ne faaw ñu mën cee jàpp ci rek, waaye dara nekkatul ci liggéey bi, ndax xam nañ bu baax a baax dédouanement yi, ñi ci kaw xam nañ li may wax. Waaw, ñoom luñ ci mën a wàññi rek ñu wàññi ko ngir ñu mën a woyofal lépp li nga xam ne moom.
Seen jëflante ak clients yi, léeg-léeg nit ñëw situation dab ko te mu yàgg jëflante ak yéen, nan ngeen di dundee ak moom?
Voilà. Waa clients yi moom dañuy waxtaan ak ñoom, dèjà tooñante ak ñoom tamit, xam nga. Ku fi indi sa, ñun non stress lañuy dund.
Non stress.
Waaw, léeg-léeg gis ku fi ñëw indi ay kiyam, waaye dañuy fexe ba dalal ko, laaj ko lan mooy problème am, luñ ci mën a saafara ñu saafara ko. Waaw, daal yi daal amuñu ci xaaj ak seet, ku mag ki ak ku ndaw ki, ku man ki ak ku tële ki, ñëpp lan boole, généralisé ñëpp.
Ku tële ki. Nit daal kenn ku nekk ak poosam daal, jàpp naa ne lépp lu mu andi dina am dàll, dina am saak.
Lépp ku fi waaye indi dana am dàll, dina am saak, façon bu nekk ak motif boo fi indi ak couleur bu mu mën a doon, dàll yaa ngi fi, saak yaa ngi fi.
Dégg naa waa marché Ocass yépp yéen a leen di jaay
Waaw, dañ leen di jaay en gros, ñu koy jaayaat du détaillé, te du am xuloo, du am xeex, du am dara.
détail.
Ñun no stress lay doon.
Macha allah, jàppale boobu am na solo trop kon.
Waaw, bi bagage yu bees yi gis nga ko, tey la bagage yi wàcc, macha Allah, bagage yaa ngi nii, ñoo nekk nii. Façon yi yëpp gis nga ko, lépp tey jii la ñëw.
Ah, lii rafet.
Gis nga clients yi ñoo ngi ciy jënd, ñoom bëgg xaalis nii.
Bëgg xaalis moom dañ koy jox micro bi ci kanam tuuti.
Ñoom bëgg xaalis, ñoom ñëpp ñëw nañ di jënd, waaye yaa ma gën a xam.
Ku nekk ci biti war leen a jot, fan la leen mën a jotee?
Waaw, xanaa mu woote ci numéro téléphone yi, woote ci numéro téléphone 414 38 64, kooku mooy Dan Mbuub. Dan Mbuub 77 la nag, 414 38 64.
Sa numéro.
Waaw, man sama numéro téléphone 78 la 113 11 20. Waaw, ak yeneen numéro téléphone yoo xam ne mi ngi ci carte visite yi, clients yi Dañ leen koy jox tout le temps, ñu di ko laajte.
Ci internet.
Waaw.
Ku leen bëgg a jot.
Waaw, internet bi tamit mi ngi moo ngi fi. Koo xam ne da ngaa bëgg da ngay tàppee rek Mboup et Frères. Waaw, muy Facebook, waaye Instagram, TikTok, loo bëgg rek da ngay gis. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal. Lan ngay wax ci site bi di Solution TV?
Waaw, Solution TV ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di defoon li ma leen waxoon ne acte bu rafet bi ngeen def, macha Allah, sant nañ leen. Li ma leen di wax mooy sol gasoil daw wàcc ak jàmm. Yéen noonu rek ngeen dox Solution TV, merci.
Bagage bi yomb na. Boo ñëw fii loo yor rek ndeysaan da nga war a am bagage ci kàttanu Yàlla. Client yi ñëw ci marché te téyewuñu seen loxo, nañ téye seen loxo, ñu ngi leen suturaal ndànk-ndànk na ñi sant Jaxate ak ñi sant Siise ñooy def loolu. Waa jamono neexut, waaye nag njaay mi yomb na, macha Allah, tubaar fakàlla. Sama mbokku jigéen ñi mooy nan yemale bëgg-bëgg yi rek te xam ne jamono neexut, yërëm seeni borom kër.
Événement Tabaski bi ni ñu ko gisee, xanaa di sant Yàlla di julli seen Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla nag sunu borom kër yi gudd fan ak wér ak xéewal gu bare tabarkel ba jox mu ñu indi ci marché Ocass. Xaalis amul, waaye ni ñu koy dundee mooy di ànd ak yërmande rek. Waaw, ànd ak yërmande, lu ñu jox ñu xam ne lii la jamono ji tollool, ñu ñëw rek xam ñu ci jàppale tout tànk yi ba seen xol sedd daal. Ma di leen wax ni leen lépp la sa waay jox, yaa xam nam la ko joxe ak fa mu jaar ba nga jot ci, nga ànd ak tekk ak teey, xam noo ci organiser sa njaboot ba seen xol sedd.
Comme niñ leen ko waxee woon sànq, ñu ngi waat nag fii ci suñu mbokku tailleur yi. Ñu ñëw ci benn place tailleur bu yànji, Ndar Fall Couture, benn Baye Fall nekk fii, ñu di ko wax Bàcc Diop. Dañuy seq ak moom waxtaan. Bàcc, maa ngi lay nuyu.
Waaw, waa Solution TV, maa ngi leen fay bu baax a baax, di fay personnel bi ngeen àndal ñëpp ak ñi ñëpp ci liggéey. Maa ngi lay siyaar Bathia, maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, nan nga gisee ñëw événement bi? Daa mel ne 10 jours ci des de.
Waaw, daa mel ni 10 jours des da doo ci boole 10 sax, da ngaa 9 beneen jour bi da ngay nekk livré client yi ñëw, yaa ma gën a xam sama ñëw benn talma ak yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Mais moom sayra na ci génn, incha Allah rabbi.
Jafe-jafe ngeen di dund ci événement bi?
Waaw, jafe-jafe nag mooy xam coono gi, te coono gi moom moo tax ñu naan événement bi. Boo waxee loolu, xam naa mooy jafe-jafe gi, ndax tamit yaakaar naa ñun mooy suñu njëriñ ndax jafe-jafe yaakaar naa moo ñu fi bàyyi, mooy client yi ñëw ñëwal leen seen xol sedd ñu dem.
Est-ce que du client yi ñoom ñooy posé problème, bàyyi bu julli gi des 2 fan ñett ñu dugal seen i ñaw, loolu lu muy def ci yéen?
Loolu nag na ci bu baax moom, parce que mën naa ne sax waa Touba bi ñu lu ëpp ñoo ñuy def loolu. Dañ daan dañuy moment ñu ñëw, xam nga rek am na tamit doo la mën a bañ a ñaaw, parce que say mbokk sa si yow lan wala dëkkandoo sa si yow rek. Léegi finalement koo ci ñëwal après sax mu xam mooy loolu noonu.
Yan modèle moo génn ci événement bi ren?
Waaye ren nag moom ay tendance yu bëri génn presque. Boo xool nag li ñu gën a jël mooy grand boubou yi, bokk na ci li gën a fës daal, grand boubou jigéen ñi. Waaw, grand boubou jigéen ñi ak tamit góor yi, fi laa fi nag ñu bàyyiwul ñëpp, moom góor ak jigéen ak xale ñëpp la ñuy ñëwal.
Dañ la gis nga ñaw exposé ko fële, day jaay wala?
Waaw, man nag ku ma xam-xam ne damay liggéey, damay yëngu ci loolu moom, prêt-à-porter moom sama mbir la moom. Damay yëngu ci prêt-à-porter.
Ku la bëgg a jot ci nan la lay woowee?
Waaw, sama numéro yi mi ngi fi. Bu dee Tigo bi kon waa Tigo Touba, 76 ngay def 302 56 75. Bu dee sama Orange tamit 78 la 012 39 13. Maa ngi fii en face tël Sëñ Bass Abdou Khadre, tout près rek. Waaw, fa laa ne.
Looy wax client yi?
Waaw, xanaa ñu ñëw gaaw toog jël seen ñëw rek, ñu bañ fa yàgg rek, ku ne sa xol sedd rek. Ak sama ñu bokkal liggéey ñëpp, ma leen ci gërëm tam, sama ñaan jigéen ñi ma yor ay jàmbaar lañ vraiment, ñu ma leen ñaar ñu ànd bu yàgg. Waaw, jàmbaar la, mooy tapp, mooy ñànk ñànk tuubee naqari, tuubee naqari na moom. Non, kee sama tur nag Yàlla. Waaw, kee moom sabo, ñoom ñaar ñëpp sabo daal. Waaw, noonu la demee. Bëggee waa Solution tamit bu baax a baax, liggéey bi gis nañ ko bu baax, ñu leen di ñaanal ca kaw ca kanam daal, affaire gën a yaatu bu baax a baax a baax, mais c'est bien, waaw.
Waaw, sama gars yi, ñi nga xam ne yéenay suivre Solution TV, comme niñ ko waxee woon rek, nee naa leen ci événement la ñu nekk, tabaski gi jot amul, waaye dañuy fekk tailleur yi fi ñu ne lëj mbët liggéey bi. Tey nag dañoo ñëwaat ci rue Sëñ Bass Abdou Khadre, fekk fi si Jang Saala Couture, muy tailleur boo xam ne li muy dagg amul fenn. Dañ koy jox micro bi mu nuyoo. Seexu naa, maa ngi lay nuyu.
Baye, maa ngi siyaare, di siyaare waa Solution TV yëpp, di leen nuyu, di leen baalu àq, di leen siyaare, di leen masawu ci coono yi. Waaw, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax.
Waaw, nan ngeen di dundee événement bi, coono yeeg ñaw yeeg xataay bi, ndax ku ne xam ne ni julli gi daanaka 10 fan a ci bëgg a des, te maa ngi la gis nga jël fi ay tissus yu bari yoo xam ne.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax nit ki moom lépp loo yëngu boo sañoon chaque jour da nga ciy xat, mais ginnaaw ñun lii leen am événement ba événement, mais dañuy sant Yàlla daal. Am na liggéey bi moo demee noonu, mais nag teewut danañ ko maîtriser, Xam niñ ciy waxee, xam niñ ciy demee, nga xam ne maanaam lépp dina ñëw.
Gis nañ fi ay ñaw góor yu rafet, tubaarkaala. Da ngay ñaw ba mu egg ngay jaay wala dafa am borom?
Waaw, am na yoom si dañ koy jaay, am na yoom si am na borom, ndax ñun xaaruñu kii quoi, xaaruñu événement, ndax avant événement bi rek am na ay ñëw góor yom si pare na, am na ñëw jigéen yom si pare na, te yëpp importé yom si pare dañ koy jaay.
Waaw, événement bi yéen ngeen génne ci tabaski bi nag?
Li fi génn bari na.
Mel nan?
Moom xam nga ñoom ñooy choisir quoi, parce que li demoon lépp ñëwaat na. Waaw, modèle yëpp, tay baas yaa ngi fii, xam nga, robe yaa ngi fii, taymaan yi yëpp, surtout ñu ngi ciy liggéey.
Da ngeen di ñëwal gone, du ñëwal mag, moom daal lu waay bëgg rek.
Waaw, lépp, grand bu mag yeeg grand bu xale yeeg yëpp, fu ko waay bëggee rek ñu coupé ñu baatare, waaw.
Kontaan nañu trop. Lan ngay wax sa client yi ak sa cliente yi?
Waaw, di sant ñëpp, di sant ñëpp. Mën nañ ne ñëpp suñu client, ndax tailleur yi fi mu toll nii ñëpp benn lan. Waaw, ndax tey kii mën na la liggéeyloo, ëllëg mu liggéeyloo kee, mais du tee nit ki mënul lekk lu dul wërsëgam. Waaw, doomu aadama moom fexeel ba gëm-gëm bi nga am rek, fexeel rafetal sa digganteeg nit ñi. Ñun ñëpp benn lan. Waaw, di sant waa Solution TV yëpp, di leen ñaanal balaa at mee delsi suñu borom yokku leen ba nga xam ne gars yi dañ leen di wër, di leen woo fu ne ci àdduna bi. Waaw, gars yi nag nañuy dugg ci YouTube bi, xam nga, def Solution TV, di bës cloche bi, di abonné, jàpp ci site bi, suñu site la ñun ñëpp. Waaw, ñaan gu nangu nag moo sonal borom, lépp nag day ñëw. Waaw, xëcc bu daggul ñëw. Di sant waa Solution TV yëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Yal na Yàlla defal tawféex, taysiir ci barke Serigne Touba.
Mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen ni liñ leen doon présenté ci suba ba léegi du xew fenn fudul ci Solution TV. Nee naa leen woon danañ dugg ak yéen ci marché bi, dem ci daral yi, fépp foo xamante si ni activité dafay am, surtout ci période bi nga xam ne mooy période tabaski, danañu ànd ak yéen dëgtal leen la fa xew. Gis ngeen ni ñu ko defee ci suñu ay vidéo ci Solution TV. Demal nañ leen ci bërëb yi, ci tailleur yi, ci daral yi, ci jaaykatu tissu yi, fépp foo xam ne si ni mbooloo dina ko yittewoo ci jamonoy tabaski bi, Solution TV dina fa ànd ak yéen dëgtal leen la fa xew. Mais dama leen di wax rek, bu leen denc di abonné ci Solution TV, ndax site la boo xamante ni site la buy dog di ubbeeku, askan bi rek a ko ñor. Da ngeen di dugg ci biir ngeen abonné, te bu leen fàtte di bës cloche bi. Loolu la leen indiloon ci seen Solution TV, Dóor waar. Jaa ngeen jëf.